Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wala. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy diglu te dañu seetaan, ñu ngi fii ci kanam Serigne Bassirou, xalifa Cheikh Ibrahima Fati, muy Serigne Bassirou Anta Niang. Moom ay kàddu yu mu jox Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous, mu war koo jottali mboole mbokki taalibe yi ne ci biir réew mi ak bitim réew mi. Ñu bokk diglu Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous. Ñu diglu Serigne Bassirou Anta Niang mi xalifa bi mu wax.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu lu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li nga xam ne moom la ñëpp doon seen mooy di ko laaj, am nañ ci tontu yu wóor ba léegi ñoo ngi leen koy jox. Ñu jox sëñ Bachir bi nga xam ne moom laay wax la, mu jottali leen ko ba ñëpp jot ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci turu sëriñ bi, sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Ñu toog fii ci wetam, mu sant ñu yëkkati kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci borom Daaru Muxti ak nu ñu ajoo rek ci borom Daaru Muxti, moo xam na mu ko daan waxee la ci doomi xol wala doomi deret, doomi xol ak doomi deret, ñëpp rek, ak mbooleem jullit yi ak mbooleem ñi nga xam ne ci biir jullit yi noo bokk Sëriñ Tuubaa. Kàddu yi nag moo di sëriñ bi, bu ngeen fàttalikoo màggalug Daaru Muxti, dañ ko indi woon ci juróom-ñetteeli fan yi Saxbaan yi. Loole muy loo xam ne da cee dëppoo woon, ànd ko ak sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, muy dellu ci la nga xam ne moo daan am rek naka jekk ci ku fi nekkal sëriñ Tuubaa ak ku fi nekkal borom Daaru Muxti ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti, tàmbalee ci sëriñ Xaalit ak ñi ci des ñëpp, mu waxtaane ko woon ak ñoom. Mbir mi nag, sëriñ bi tey ji dafa jokkoowaat ak sëriñ Muntaxa, ndax ñu bare bari dégg nañu ne sëriñ Muntaxa dafa wax fan yéene nañ ko may mu dallu feeg ay fan ca kanam, waaye tëreewul sëriñ bi jokkoo na ak moom léegi ci téléphone, mu wax ak moom, xamal ko ne ko sabab soose nga xam ne mu sababoon ñu indi bisu màggal gi ci juróom-ñetteeli fan yi, dafa mel ne sabab soose dañ na. Mbir nag bu fekkee ne sabab la ko sababoon dafa dañ, buum nga ko téye woon dafa dagg, kon day delluwaat fa mu nekkoon. Loolu moo tax sëriñ bi ne kon day Yàlla mi nga xam ne mooy yorub attem te mooy dogal nu ko soobee, dogal na ne kon lii nga xam ne mooy jëmmi màggal gi nañ ko daan defee ci nisfu Saxbaan yi, kon foofu lañ koy yóbbu, ndax gàllankoor ba fa nekkoon dañ na. Gàllankoor nag bu fekkee ne dafa dañ, mbir mi day tëdd fa mu waroon a tëdd. Loolu rek mooy li ci nekk. Kon sëriñ bi xam ne xam la ne képp koo xam ne kii màggalug Daaru Muxti yaa ngi doon xalaat naka lañ koy def, ginnaaw bi nga déggee xew-xew yi xew ci réew mi, ñu wone ne élection yi dañ koy toxal, na nga xam ne kon sëriñ bi yóbbu na ko ci bis ba nga xam ne mooy bisub cosaan bu dëgg-dëgg, ci ndigalu sëriñ Mouhamadul Fadil ba mu ko jëlee woon ci sëriñ Mouhamadul Moustapha ci 24, mu yóbboon ko ci 15 ci nisfu Saxbaan yi, ci ànd koog sëriñ Mouhamadou Awa Balla. Loolee kon mooy dellusiwaat ci nisfu Saxbaan ji. Sëriñ bi daal dafa wax ne sabab si sababoon ñu indi ko ci juróom-ñetteeli fan yi, sabab soose te dafa deñ. Sabab nag bu deñee, la fa nekkoon lépp noonu lay ànd ak moom. Kon màggal gi nisfu Saxbaan ji lay doon, 15 fan ci baraxlu bi. Loola mooy li nga xam ne moom la nu sunu borom baaxee nu defe ko noonu. Kon sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp, di ko yëgal ñëpp. Woote ba nga xam ne defoon na ko, def na ko, ànd ko ak ñi ko war a àndal, lañ ci waroon wax yëpp wax nañ ko. Waajtaay wi itam def nañ ko niñ ko war a defee. Commission yëpp ngi dox ni ñu war a doxee. CRD ak CDD yëpp defoon nañ ko. Kon nag leeralaat nit ñi ne leen leeral googee ñu leen waxoon ci njëlbéen ne leen am na loo xam ne lii munta ànd, yaar yu munta ànd la, ba tax ñu yóbbu woon ko ci Juróom-ñetteeli fan yi mu ànd kook Sëriñ Muntaxa, te ñoom ñaar day lépp lu ñu joxoñ rek xam nañ ne loola rek ñun ci loola la ñuy topp. Bi mu ci waxtaanee ak moom léegi itam ñu déggoo ñoom ñaar ci ne ndegam sabab sa dañ na, nañ ko yóbbuwaat kon ca bis ba nga xam ne mooy fukkeel yi ak juróom di nisfu Saxbaan ji. Kon lii mooy xibaar bi nga xam ne moom la sëñ waxoon ne nañ ko yëgal ñëpp fu waaye mën a nekk, nga xam ne màggal gi nisfu Saxbaan bi lay doon, muy fukkeel ak juróom ci weeru baraxlu bi, ndax loola mooy li nga xam ne moom la déggoo ak Sëriñ Muntaxa ci waxtaan bi nga xam ne waxtaan nañ ko léegi ci téléphone bi. Kon nag murit moom day dégg ndigal te di ko topp. Képp ku bëgg lu baax itam, foo dégg lu baax nga topp ko. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy mën a jubal mbir, Yàlla na jubal suñu mbir. Yàlla mi nga xam ne moo mën a tawféexal, Yàlla nu may tawféex. Sëriñ bii di Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, li ma koy faral di wax rek ne soxla nañ la fi, Yàlla na Yàlla may kattan ak wér, ñu gën a yàgg suñu kanam. Noonu lañ ko koy ñaanale ak Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne la ñu wax ñoom ñaar ci téléphone bi, du ma ko wax ci rajo bi, du ma ko wax ci télévision bi, waaye daal dal na xel bu baax a baax, xam ne Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti la fi nekkoon rek moo fi nekk, te dara mën ko fee jëlee. Yaakaar naa ne lii mooy li nga xam ne daal buñ ko déggee rek danañ xam ne ku bokk ci borom Daaru Muxti rek sa xel war naa dal ci ne mbir la war a jiitu day jiitu, la ca war a topp topp ca, su ko defee lépp lépp jag. Loolu mooy li nga xam ne moo nu may lii tey. Di ñaan Yàlla sunu borom may nu fekk ko, te lépp luñ ci ñaan sunu borom nangul na ko. Lépp loo xam ne lii jàng nañ ko ci ay ñaan jëm ko ci borom Daaru Muxti ak njabootam, alxuraan ji ak xasida Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem li nga xam ne def nañ ko, sunu borom jotal leen ci. Sëriñ bi daal lii la waxoon ne nañ leen ko jotal, ndax laajte yi bari na dem ba tey bi ñu déggee ne mel na ne élection yi dañ koy toxal, te nun de lii rek mooy sunu itte, mooy sunu bëgg-bëgg, mooy baatu sëriñ bi ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Fu mu ko joxoñee rek ñu ne foofu la. Yàlla dogal na sabab si dañ ne kon delluwaat na fa mu nekkoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi diglu di seetaan, dégg ngeen noonu Sëriñ Bassirou wax ci ndigalu Sëriñ Bassirou. Mu mel ni ñu jàppoon màggal gi le 18 février, màggal gi kon jóge na ci le 18 ja dellu ci le 25. Ñi ko jàppoon juróom-ñetti fan ci Saxbaan, jóge na ci Saxbaan juróom-ñetti fan yi dellu ci baax bis ba mu baaxoo doon muy fukki fan yi ak juróom. Loolu lépp nag mi ngi teegee ci kaw ndigalul Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy toog jataayu Sëriñ Touba ak Sëriñ Bassirou mi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mën naa bañ a doon sax ndax bu faw weer wi taxaw.